حق البكاء على سادات الأموات، تبكي الأرادي عليهم كالسماوات.
مدى الخبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu boroom defal ñu jàmm. Su ko defee mbokk yi, ni ñu ko baaxoo defee ci waxtaan a jaar-jaari mag ñu tedd ña, ci waxtaane doomi sëriñ bi, moo xam jigéen ña la, moo xam góor ñi, waxtaane ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaru sëriñ bi, daan fa tarbiyew ba am fa ngërëm. Ki ci ànd ak yéen di seen mbokk Cheikh Mamadou Fadal Gaye Touba. Tey nag mbokk yi, nu fas yéene waxtaane jigéen ju tedd di doomi sëriñ bi, aw turam di soxna Muminatu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim. Soxna Muminatu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim kenn la ci njabootuk sëriñ bi. Mi ngi feeñ jamono ci atum 1914 ca Ndaam, Daarul Alimul Xabir. Waaye juróom bu jigéen mooy soxna Fat Silla Libaas, di ku bokk ci néeg bu ñu xam ci ngor ak diine ak xam-xam. Loolu incha Allah danañ ci dellu siwaat. Soxna si bi mu matee dal alquranul karim, Sëriñ Tuuba moo ko dalal alquranul karim ca Njaarim. Gannaaw ba la ko jox Sëriñ Moor Xalima Géy, gannaaw ba itam ñu jox ko kuñ naan Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo, moo ko àggal alquraanam. Gannaaw ba alquraanam rafetee lool ba mu bind kaamil, la tàmbali sàkku xam-xam ci loxol waajuram bu tedd wa di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal Daaru Muxti. Gannaaw ba la àggalee ci Sëriñ Mbàkke Buso, gannaaw ba itam mu dellu ci ron waajuram bu jigéen soxna Faat Silla Libaas. Bi ni Sëriñ Tuuba ñibbisee Tuuba 1927, booba soxna si mi ngi toll ci 13 at, maanaam 13 ans lay am ci zahir. Ci noonu mu jébal boppam Sëriñ Mustafa, Sëriñ Moodu Mustafa al Karim, di magam ju baax ja, sax ci ron waajuram bi nga xam ne jàmbaar dëgg la woon, muy waajuram bu jigéen di soxna Fasil Libaas. Waajuram di ko tarbiye, di ko liggéey, di ko liggéeyloo. Waajuram itam nekkoon jàmbaar joo xam ne liggéeykat la woon. Fii marché Ocass nekk tey ay tolam la woon, mooy waajuram bu jigéen, ak fii ñuy wax tali bu bees, ak fii ñuy wax tali bu bees. Te ci nekkuk sëriñ bi liggéeyoon na ba jënd ab camion ba muy taxale mbayam, moom waajuram bu jigéen woowu di ko yet sëriñ bi ci njaareem. Ci loolu nag ci la toqantal soxna si, maanaam ci la ko yar ba soxna si tàmm ko lool, muy bay ak ràbbulu ay sër ba ko xam soxna si, moom soxna Muminatu xam ko ci. Soxna si nag am na ñu bokkal soxna Faat Silla Libaas ak Seexul Xadim, muy kan ak kan? Muy magam jooju ñuy wax Sëriñ Sidi Muhammad ak rakkam soxna Maskura. Am na itam ñu bokkal soxna Faat Silla, ndax sëriñ bi bi mu dëkkaaleeg soxna Faat Silla ba am ca Sëriñ Sidi Muhammad, sëriñ bi dafa daldi waaj yoonu géej gi, woolu ko ñuy wax Sëriñ Cheikh Boussa, dénk ko soxna si, mu am ca Sëriñ Cheikh Boussa Faat Silla ak Sëriñ Abbas Boussa ak soxna Hawa Boussa ak soxna Safiyatu Boussa. Bi fi Sëriñ Cheikh Boussa jógee 1912, sëriñ bi dëkkaale waat ak moom, am ca soxna Moomi ak soxna Maskura, mooy soxna moom mi ñuy waxtaane. Ab liggéeyam soxna si, Sëriñ Mahamadul Mustafa Mbàkke al Karim moo ko yóbbu woon Gédé kër Sëriñ Mbàkke Bousso ngir mu liggéey fa ci wàllu kër. Su borom itam dénk na ko fa ak njaboot, bokk na ci soxna Maam Faati Balla Bousso mi Sëriñ Mbàkke tuddee woon waajuram bu tedd wa, ak soxna Barakatu Bousso, ñu gën koo xam ci soxna Gadda Bousso mi yeb xalifaam. Amoon na itam ku ñuy wax Sëriñ Isa Bousso. Kon ñi ñett la fa jot a am ci ak njaboot. Gannaaw ba Sëriñ Mbàkke nag la ko Sëriñ Fàllu yóbbu Ndaam, la ko Sëriñ Fàllu yóbbu Daarul Muxti.
Daaru Muxti, kër Sëriñ Modou Xawa Balla, ngir mu àggale fa ab liggéeyam. Foofu suñu borom jox na ko fa ak njaboot, muy Sëriñ Baara Mbàkke ak soxna Baali Mbàkke ak soxna Maam Faati Mbàkke Ndeydi wala soxna Maam Faati Mbàkke Dendey ak Sëriñ Seexuna Mbàkke. Mu nekk fa di liggéey liggéey bu sell ba ni Sëriñ Modou Xawa Balla wuyu jee boroomam ci atum 1982. Mu dellu si Tuuba, moom soxna si wéyal fa ab liggéeyam, muy jaamu Yàlla ak liggéey, jàng ak jàngale. Soxna si ko amoon lislaam la, ba daana wax naan: "Mënuma garanti moom mu rafet, waaye mën na maa garanti mu ne moom mi mu xamul ay farataam duma ko am." Daan wax naan: "Mënuma garanti moom mu rafet, waaye mën na maa garanti ne moom mu xamul ay farataam moom duma ko am." Daana bind ay kaamil moom soxna si, di ko bindulu bi mu nekkee Darou Mouhty. Sëriñ Modou Xawa Balla Mbàkke sancoon na ay dëkk, dal ko fa, bàyyi ko fa. Bokk na ca dëkk bu ñuy wax Ngeer Fëgg. Ba mu fay dem dara nekku fa, garabu sooy gu mag la fa fekk. Soxna si moo soppi tur wa, tudde ko Sarsaara, ngir barkeeloo ko ci Sarsaara gi sëriñ bi nekkoon ca gànnaar. Bokk na ci dëkk bi ñuy wax Daaru Rahmaan bu Sëriñ Fàllu Asa Jeey, soxna si moo joxe tur wa. Soxna si itam sanc na ab dëkk bu ñuy wax Madina ci wetu Tuuba Belal ngir bay ak liggéey. Fu mu mos a sanc nag itam am na daara, ba ci këram gi ci Tuuba ba léegi daara jàng fa. Ci dëkk yi ak kër yi ci la daa tarbiya njaboot gi, rawatina ay turandoom yi nga xam ne kër goo dem fekk leen fa ci njabootuk sëriñ bi ak seex si ak dongo yi. Foo dem fekk fa ay muminatu, ñu leen di yar, di leen jàngal, di leen dugal ci ay kër yu sell ngir ñu liggéey fa. Soxna si daana taalif ci wolof farata julli ak nu ñuy jàppe ak nu ñuy sango farata. Bokk na ci ba muy jàngale jàpp, mu wax ne: "Booy tàmbalem njàpp ak booy sangulum mën a doon, ndeyjoor ba ngay njëkkee teg càmmooy ba door a jubal." Soxna si ci lii la nekk ba ni mu wuyjee boroomam ci atum 1990. Yàlla na ko suñu boroom fayal, amin ya rabbal alamin, bi barakati Cheikh Xadim. Kon mbokk yi, loolu la ñu jotoon a dajale ci dunduk soxna Muminatu ibnu Cheikh Xadim. Yàlla na suñu boroom yokk ay leeram te tax ci barkeem, barke borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
حق البكاء على سادات الأموات، تبكي الأرادي عليهم كالسماوات.